Wax chimpanzé, d'accord. Donc bokkut ak xeetu golo yu bëree bëri bëri bëri, ndax moom am na 97 % de ressemblance à l'homme. Ah, bu daanaka boo doon xaaj nit ba 100 yoon, ah, moom pratiquement li koy desee àgg ci nit ñetti pàcc rek lay doon. Au plan physique, maanaam ci côté mbindin, daanaka taxawaayam comme taxawaayu nit, ci côté xel comme nit, ba ci côté li nga xamante ni moom moo tax nit, moom la ñuy wax les gènes, am na 65 pratiquement pour cent de gènes humains. Donc ba pare ci famille yu nit la bokk, xam nga, ci côté gènes yi. Alors chimpanzé ba wi dina am intelligence su xale bu am 8 ans. Moo tax ñuy bëgg foo et daanaka sax lépp loo jël nga mandargaal ko muy dessin wala neen, ñoom dañ koy mën. Donc communauté boobu ni ñu ko diviser comme tamit kër, xam nga, day am papa, day am yaay, day am doom, day am maam. Ah, ni muy taxawoo, day am kilifa kër gi, dafa am ay règles yu ñuy établir. Buñ fekkente ni ci àll bi lañ nekk, daanaka pour nga gis leen sax problème la, wala nga dugg ci seen biir problème la. Mais comme nii bu ñu ñëwee ci biir nit ñi, comme ñu nekk ci ay kaas ni mën boo leen dressé wala di leen jàngal, daanaka lépp lu nit def dañ koy mën nañ ko def. Boo jëlee bind jàngal leen, dañuy bind. Boo jëlee tamit lekk, boo toggoon ceebu jën nii bu neex, nga jël dànk, boo leen bu buñ ko buñ la xoolee benn ñaari yoon, ñu tam ñuy dànk mel ne yow. Lépp lu nit def donc mën nañ ci gën a xóotal, mais képp ku ci bëgg a am lu la leer, ñëwul Parc Hann.